Te làmb ji, combat bi examen bu rëy la ci moom. Par digganteem ak Pokola, certes il a perdu ce combat, mais dafa jëmbat ca combat ba ngor, jom, fit, fulla ak fayda. Lac Rose, Jackson jaar ci moom, échec, mu tenir tête Fils de Balla. Est-ce que Liss Ndiago mën na am dara ci Jackson, astafurlah, ci Lac Rose? Point d'interrogation la. Mais su ko réussir, Liss Ndiago dina def jaloore jaloore. Te pourquoi pas?
Yaakaar nga ni am na atu yu
Mais si, mais pourquoi pas? Liss déjà bagarre bi baax na, mooy xeex bi. Liss fi mbër yu bëri télé moom la réussir, mooy mën a xeex, am garde bu fermé. Parce que dafa gis ni bi mu jógee ci digganteem ak Tapha Mbeur, am na lu mu war a changer. Digganteem ak Pokola, jom la indi ak ngar mi. Mais combat muy bëre ak Lac Rose, combat stratégie dëgg la, ndax Lac Rose dafa diis de.
Dafa diis de, ah.
Non, dafa diis pour dire vrai.
Mais est-ce que gis nga ni physiquement am na argument yu war?
Mais pourquoi pas, hein? Liss a toujours été un rusé, hein. Te depuis un certain temps, Liss dafa changer caractère ci làmb. Mooy toujours vouloir être l'homme qu'il est. Ñu ngi naan masse bi diis na, mais man je trouve que c'est normal, parce que Lac Rose waru ko ëpp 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 ba bu ñu taxawee ñu xam ne Lac Rose bi moo ko ëpp.
Mais buur ak ban Liss, xam nga forme bi boo nekkee stade soo xoolee da nga naan Liss ba xam daa am lu mu jël. Forme bi vraiment baaxul.
Waaw, peut-être man, pour man, je ne dirais pas baaxul, mais xam nga kuy bëreek Lac Rose, Liss, ëppante bi dafa bari.
Écart yi.
Voilà, donc pour man dafay jéem a réduire ëppante boobu. Mais est-ce que léegi nag la question mooy est-ce que il sera bien dans sa peau? C'est ça la grande question. Mbër mu ci nekk dafa am noo xam ni su ko tollee ci lay gën a mobile ci yaramam, ci lay am li mu bëgg ci bëre bi mu soxla. Maintenant la grande question mooy que est-ce que Liss, taille bi mu jël wala masse bi mu jël dana ko jig ci combat bi, wala est-ce que dana ko arranger ci combat bi, wala est-ce que ak bu ñu xeexee moom ak Lac Rose ak masse bi yor dina ko arranger, est-ce que bu ñu bëree mook Lac Rose ci masse bi mu yor ni, est-ce que dina ko arranger? C'est ça la grande question. Maintenant je crois que il est entouré que des professionnels. Xëj na jàng nañu adversaire bi ba xam ko, ba xam ñoom lan moo leen arrangé. Mais quel que soit alpha, Liss mu ngi soog am combat bu mag. Ah oui, parce que Lac Rose, jàpp ma ni ak fi mu jugee, gàddaay entre guillemets, faju ji woon, amoon ay tolof tolof ci làmb, ñëw ba bay bëgg a jotaat place am ci làmb, di bàyyi Liss di ko daan. Non, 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 gëmuma ko. Lac Rose dina boole lu mu am ak lu mu mën ak lu mu xam ba jëflanteeg Liss Ndiago ba daan ko, parce que Liss Ndiago daan na sax, daan na Lac Rose.
Mooy information bi.
Loolu, voilà, loolu mooy information bi.
Loolu mooy.
Làmb nag lu ne mën na nekk, ah. Je ne minimise pas Liss, mais damay wax en tant que technicien, du yomb.
Du yomb de.
Déedéet, sincèrement. Lac Rose a 60 ou 70 % de chance pour battre Liss Ndiago. Maintenant, si toutefois que Liss daan Lac Rose, lan lay justifier ci digganteem ak Ada Fass? Parce que Liss lu mu mën a am jëflante ak Ada Fass daan ko moo ko gën a.
Moo gën a.
Liss combat bi sax ñoru ko. Digganteem ak Ada Fass moo ko ñor.
Moo ko ñor, d'accord.
Parce que bëgg na wan Ada Fass ne ko mënuloo ma, bëgg na wan Ada Fass ne ko góor nga may góor, bëgg na jëflante ak Ada Fass. Maintenant, si toutefois que Liss perd ce combat contre Lac Rose, ban moral lay doon ci digganteem ak Ada Fass?
Est-ce que yaakaar nga ni mën na ko démoraliser tamit?
Ah mais si, mbër muy digganteem ak Ada Fass est un défi, surtout un défi majeur. Donc tey Liss dafa war a dugg ci Ada Fass am benn moral bu baax, dugg ci Ada Fass ak maanaam ak les épaules. Waaw, mooy maa bëre bërki démb kat, maa daan Lac Rose mi nga xam ne mooy grand frère u Ada Fass. Donc tey Ada tey wan naa la ni que man Liss tey je peux faire face à toi. Donc moo tax combat bu capital lay doon, combat bi am importance lay doon ci moom ma jigéen.
D'accord. Alors du rapidement, Liss Ndiago ak Lac Rose.
Waaw, Liss keroog maa ngi stade, gis naa ko mu war a dajeek Lac Rose. Lac Rose nag
Jekk na.
Non, moom da xanaa blessure bi mu jóge woon, mais bu du woon blessure am tey fi ñoom Zarko yegg tey bay bëreeg nag ñu mag ñi fa laa ko gis. Ndax du bu fekkee si bëre bi mi ngi si moom, respecté entraînement mi ngi si moom. Ñetteel bi mooy doo dox fenn ba gis ko. Lac Rose du mbër yooyu ngay wër si mbedd yi di dajeek ñoom sax. Te mbër loolu dañ koy taamu si mbër. Dama ne la bu du woon blessure am bi tax mu toog, benn moroomam du taxaw ak yow ñu koy jéppi. Liss ki muy dajal ñamante nag gaa yi fi ne de. Barki démb seetaan nga ko ak Fils de Balla. Waaye boobu yoonam yooyu mooy retouram la, te retour bi balaa nga amaat xool amaat compétition bi day metti, mais mbër kaamil la Lac Rose. Liss bi ma ko gisee keroog.
Yow d'accord ci état bi?
D'accorduma. Lii ñu baal ma, dafa mel ni ku jël ay affaire, parce que yii dafa neew yi.
Lex yi quoi.
Lex yi dafa neew yi, mu funki, te funki boobu entraînement xaju fi noonu noonu. Gëw ma ko quoi.
Naturelul daal.
Gëw ma ko, du question dama koy rey quoi, mais
Non, même pas, on sait.
Li entraînement mën a maye.
Waxal sa xalaat fii.
Nit taxaw nga ne lii entraînement la. Non, gisuma ko vraiment. Mais nag des na un mois yu teg, un mois wala un mois net.
Pour yow daal dafa war a dellu na mu meloon?
Waa non.
War a wàññi?
Dina yokku poids.
Mais pas nii.
Pas, mais pas nii.
D'accord.
Ni ma gis mu doy nii du loolu de.
Du poids bu entraînement.
Déedéet, du poids bu entraînement joxe, jërëjëf.
D'accord.
Na entraîné ni mu ko waree. Gis nga suuf bi lu mu la mën a may sax, poids mënu la ko may. Entraînement suuf la.
Dëgg la.
Na entraîné, li ñuy xaar si moom mi ngi si moom, bëre bi mi ngi si Liss, xol bi mi ngi si moom. Ndax ku bëre ñaari mi-temps ak Pokola, bëre combat boo xamante ne bokk na si combat siècle yi ñuy wax yi dàq si at moomu. Defe naa ne kooku kenn du ko wax athlète la, athlète la ba pare. Léegi nag ki muy dajal dëgg la, moo ko ëpp masse, moo ko ëpp poids, mais teewul na wut forme boo xamante ne bu ko nit ñi jéppee duñ ne ko ah cim. Mais li gars yi gis vraiment man neexuma de.
Neexu la.
Waaw.
Ah, peut-être buñ leen gisee samedi incha Allah, demain peut-être ñu gis leneen.
Waaw, xëy na mun nañ gis leneen, mais lii ma gis nii nii nii, man Duudu, man en personne, vraiment lii moom neexuma, doyuma sax ba may neex. Parce que baaxul quoi vraiment.
D'accord. Alors rapidement ñu dem ci combat Ama Baldé ak Franc, sëñ Bour.
Waaw, balaa boobu rek ñu bëggee waat gars yi ah.
D'accord.
Bassirou.